Ma rafetlu, bu ma soñoon mu bàyyi ko, parce que moom exemple la ci réew mi, te bu ci dee it moom moo rey boppam. Ah waaw, loolu daal laa ci xalaat.
Gis nañ ñoom Maître Clédor génn wax, wante tey El Malick Ndiaye mi bokk ci cellule de com bi moo daal di def ab bataaxal génnee ko ne Ousmane Sonko dañu ko fekk mu malaise, ba tax na rek dafa nekk en réanimation.
Ah waaw, bu dee tamit ñoom lu ñu wax noonu ba génne ko, looloo am, loolu moom moo ko yóbbee boppam, parce que mënoo nekk ci kaso benn ñu ne lekk yi doyul, ba pare yow nga bëgg a defaat grève de la faim. Kon lu la fa mënti dal, boo amee foofu malaise tamit, yaa ko def sa bopp ah.
Baax di leen ziar, xamaat mbégte jàkkaarloo waat ak yéen. Wante tey nag li ñu génnee waat sur le terrain du lenn rek lu dul kaawu Ousmane Sonko mi nga xam ne état de santé am day gën di aggravé wu bés bu nekk. Tey nag di 19e jour bi nga xam ni waa Pastef ña nga cay wax mu ngi amal grève de la faim, ba tax na El Malick Ndiaye bokk ci cellule de com bu Ousmane Sonko daal di génn nag wax ca bataaxal ni kii de di Ousmane Sonko dañu ko fekk mu daal def malaise, ba jamono ji ñuy wax ak yéen mu ngi ca salle de réanimation. Ñu daal di wàcc nag sur le terrain, waxtaan ak askanu Sénégal, xool itam population bi ñoom naka lañ gisee boobu leen mbir, ndax kaawam kat day gën di jaaxal doomu aadama yi le. Sëñ bi, nuyu naa la.
Waaw, maa ngi lay fay.
Tur bi naka la?
Papa Yaay la.
Naka nga gisee situation Ousmane Sonko jamono?
Waaw, Ousmane Sonko moom, xam nga rek dafa nekk jeune si réew mi, comprendre nga, bëgg réewam, waaw, bëgg a defar dëkkam, te dara dara ñoro ko lu dul jeunesse Sénégal, du dëgg. Te ab réew boo si nekkee da ngay bàyyi xel jeunesse bi, ndax jeunesse bi ñooy réew mi. Si ay dégg dëgg la nag, ndogalu Yàlla ku nekk lay dal, comprendre nga, mais bu lay suñu borom tegee nattu da nga koy nangu. Xëy na suñu borom dafa waxoon ne balaa muy doon président dana jaar ci kaso bi door a doon président, comprendre nga, kon foog mu nangu ndogal quoi, oui.
Tey jii mu bañ a lekk ba mu toll ci 19e jour.
Non, loolu moom dama ko contre moom si moom. Man su ma jàppee, ndax ay moromam leen fi jàppoon te ñu noon lekk ba suur, du naan ba màndi, comprendre nga. Loolu bu lekkul du yaramu Macky Sall la koy def, si yaramam lay def moom. Si ay dégg, su feebaree feebarul Macky Sall, boppam lay feebaral, du dëgg. Macky Sall mu ngi lekk ba suur, mu ngi naan ba mu màndi.
Situation Ousmane Sonko jamono.
Waaw, mais mu métti ñu rek. Waaw, am si loo xam ne nii maanaam dañ Wolof Njaay nee na gis nga loo dund lu nekk rek, lu waay di dund lu nekk rek si métit te amul amoo si naqar rek, dalaa dalut wala mu dal sa mbokk quoi. Mais Seydina Ousmane ñu ngi koy ñaanal Yàlla fi mu nekk, yàlla na ko suñu borom génne, te ñun gëm nañ ne day baax, ndax Yàlla jaamam rek lay teg nattu, te nattu bi ñun gëm nañ day teggee ko. Ñun gëmuñu ni sax maanaam après 2024 Seydina Ousmane du ñu jiite. Man gëm nañ ne cinquième président moom la.
Bu deful woon grève de la faim bi, loolu du ci mën a am quoi, waaw.
Est-ce que nekkul itam li mu doon xaar moom la gisul ci Sénégalais yi ba tax na muy Li ko métti?
Waaw. Waaw, lu mu doon xaar la gisul, lu mu yaakaaroon amul. Yàlla moom léeg-léeg nga yaakaar ni lii nga yaakaar ni lii mooy am, fekk ni loolu du am. Loolu moo tax mu jiima fippu, te amatul pexe, pexe grève de la faim rek la mën a jël, te yoon boobu baaxul. Moo tax fu mu toll nii nag daa siisu quoi, waaw.
Sa waa soxna si, boo bëggee dégg dëgg moom, ah loolu moom Sonko moo ko teg boppam moom. Ñàkk a lekk mag ñàkk a naan ba mu feebar, ba mu ñu koy jàllale yeneen hôpital moom, loolu si moom la quoi. Na lekk ba suur, naan ba mu màndi. Sénégal boo fu nekkee de stress wu léegi nga dee. Sénégal boo fu nekk du na non stress. Ñoom Khalifa Sall ñu ngi fi fa am ba gaay. Khalifa Sall lañ njëkk a jàpp Ousmane Sonko, est-ce que lijjanti na ko? Tëdd na lu mu war tëdd, génn dem yoonam. Est-ce que dégg, réew mi réew Macky Sall la, moom mooy seen réew mi, lu ko neex mu dogal ko fi, kenn mënu si dara. Kon boo nit bu ñu ko tegee muy njiit, dañuy topp si ginnaawam. Est-ce que dégg, yow boo soxlee neexalante rek ba jot li nga bëgg. Man loolu laa gëm quoi, waaw.
Wallaahi xasim, man ñun dañoo gëm ne ñun 2024 ñun ñoo koy seere. Tas nañ parti bi, xam nga, génne ñu si ligue bi, mais yooyu yëpp xam nga Yàlla mooy fal, te gis nga suñ borom lu mu def lu nekk jaam bi mënu si dara. Na gars yi delloo seen xel si seen suñ borom, xam ne lépp Yàlla la. Ku falu moo la fal, ku folleeku moo la folli.
Mais grève de la faim bi nga xam ne mu ngi ci nekk pendant 19 jours, yéen ñi ànd ak moom da ngeen d'accord?
Mais xam nga mënuñ ci mën nañ ci d'accord, mën nañ ci bañ a d'accord, ndax xam nga nit boo ko tegee loo xam ne nii itam sa waay métti na ñëpp depuis 300, xam nga, nga teg ko ci ay nattu si kawam, jiñ ko loo xam ne ni sa waay ñëpp xam nañ ne amul. Yaa ngi dégg. Léegi nag ñu dem ba benn moment nga taxaw ne loolu noonu nekkul, tegaat ko beneen daan boo xam ne boo ko teg loolu la nit ñi doon xaar si moom. Xam nga loolu itam dafa métti mu koy dund. Nit nag Xaj boo ko toppee ba mu sës ba si miir falaa bu da mu risqué jàmmaarloog yow. Tey moo waral mu jàmmaarloog ñoom ba lii daal ko.
Nga ni grève de la faim boobu dina ko ci génne?
Non, mënu ko cee génne. Grève de la faim bi amul leneen lu mu ko indil. Ablaye Wade moo ko fi jiitu te daanul woon doxalee comme ni mu doon doxalee, di def ay grève de la faim. Non, daa muñ ba Yàlla defal ko mu génn kaso, waaw, nekkaat di toppaat pouvoir ba jëlaat nguur bi quoi, waaw.
Liste électorale bi ñu ko rayee, wante itam tas parti Pastef bi.
Waaw, man moom loolu rafetlu ma ko. Tas beeg liste électorale yooyu yëpp mënoon na ñàkk quoi, mënoon nañ ko bàyyi librement rek, waaw. Mais nag tamit am ak naak yoon problème. Li yoon décidé nag, yoon na ko décidé quoi, mais mënoon nañoo bañ a tas parti bi quoi. Boobu d'accord ma ci, oui.
Sonko bu yéegee dana liggéey Macky Sall liggéey, loolu moo jaral laajte. Est-ce que bu yéegee dana liggéey lu Macky Sall liggéey? Loolu dafa mat a bàyyi xel quoi. Comme naa ne nga Macky Sall caaxaanu de, mu ngi liggéey de. Ku ne Macky Sall liggéeyul da ngay wax lu la neex. Mu ngi liggéey 100%. Bu tax doon Macky Sall Ndakaaru du mel nii. Instant yi dégg tali instant bi ñu ngi baax, courant yi coupé tuñ léegi, ndox mi léegi mi ngi circulé. Instant yi dégg hôpital yi Macky Sall mu ngi defaraat lépp, bàyyiwul dara. Sénégal dafa développé léegi, barke Serigne Touba.
Am na ñun ñoo nekk suñu xol, moom rek moo si nekk. Ndax wax dëgg fa Yàlla, karab bañ ko tegee daan bi ba verdict bi daanoo si kawam, wallahi asi man ba ma nii may wax ak yow, dama am lu ma métti suur boobu, jaaruma si añ ba ay lan giyee laa doog a lekk, ndax dafa ma métti si sama xol. Wallahi asim sama bëgg-bëgg si moom nag am na fu mu commencé mais amul fu mu yem, ndax dama ko bëgg rek te Yàlla tax. Xaw ma nag lu ma ko bëggloo, dama ciy wax ba mer, dama ciy wax ba xam nga bañu ma si sax jàppante ndax moom. Mais Yàlla baax na, ñun daal lépp teg nañ ko si loxo suñu borom te gëm nañ ne 2024 ñun ñoo koy seere. Wallahi hasim Macky Sall nag na delloo xelam si Yàlla, xam ne lépp gis nga ñi ñuy jàpp di tëj, loolu amul sens, ndax bañ koy dénk réew mi yaakaaroon nañ lii taxutoon ñu dénk ko, maanaam di jàpp askanam, di leen not, di leen teg loo xam ne nii itam yenuwul maanaam dafa ñaaw daal ci sunu Sénégal gi, ndax Sénégal dañ ne benn bopp la, kenn mënu koo xar ñaar.
Yow bu doon sa sago mu bàyyi grève de la faim?
Waaw, bu ma sañoon mu bàyyi grève de la faim, woowaat ndaw yi, ñu préparé waat beneen élection, comme gars yi éliminé nañ ko ba pare, parce que Yàlla moo fi nekk, Yàlla du jeex te beneen am na. Waaw, bu ma sañoon mu bàyyi quoi, te nekk bu dee dañ ko tëj bàyyiwuñu ko, mu gérer ko, parce que fii ku deful dara rek la ñuy yóbbu kaso. Te moom bon ñii nañ def nañ defuñu, mais l'essentiel mu ngi ci kaso bi. Bon, moom na ji ma gérer, bàyyi grève de la faim bi, ji ma defarul waat daal ba Yàlla def ba mu génnaat, mu ji ma posé waat. Waaw, ok.
Merci beaucoup. Ni xale yi toppee woon Sonko dafa wàññeeku, ñu ci bari loolu.
Waaw, mais xam nga tey nit ba ànd moom da ngay ànd moom te dëgg si dëgg ngay ànd ak moom quoi. Mais xam nga tey bu ànd ak nit tey mu ne nii, soo mën a nii da ngay wàññeeku. Ñu ko doon topp ñëpp far force dañuy reculer waat, dañuy reculer, loolu force lay doon quoi. Si yaa dégg, nit boo ko bëggee da nga koy wone. Mais am ñoo xam maam bëgg nañ Sonko, mais ambiance moo tax ñu bëgg ko, mais du leneen. Bañ ko jàppee amul kenn ku ko seeti si ñoom. Bala ngay xam say nit nga tëdd koso wala nga sonn soxla xaalis, foo ngay xamee say nit. Instant mu ngi nii ñu doon yuuxu naan Sonko di taal dëkk bi di jaxase, gisatoo si kenn ku dem seeti Sonko koso ba, kenn du ko seeti ji, kenn yóbbulu ko añ, kenn joxu ko lekk, kenn joxu ko ndox mu naan. Instant dégg, kon nañ xam ne maanaam réew mi réew Macky Sall la, moom réew mooy dogal réew mi lu ko neex, kenn mënu si dara, sama baay mënu si dara, bàyyi keneen mënu si tous. Waaw, loolu la Yàlla dogal quoi. Waaw, Yàlla na Yàlla def jàmm si réew mi daal, loolu bu solo quoi. Te tamit ñoom nañ déglu conseil kilifa yi, muy président Macky Sall ak Sonko, nañ déglu conseil kilifa yi. Bu tax doon kilifa yi ñoom kenn du toog président. Waaw, loolu fu mën a bàyyi xel quoi. Waaw, réew mi réew Sëñ Bamba la. Voilà, noonu la fa demee. Yàlla na Yàlla def jàmm rek. Ah ok, jaajëf.
Merci.